Bu ma la xëy jëfam di nga xam kooku moo di kan. Kii moo am ay daara, naka noonu di tabax ay jàkka, naka noonu di financé à 100% li nga xamante ni moo di Grand Prix Sénico. Kooku moo di Abdoulaye Dia mi nekk DG bu Sénico. Kan mooy Abdoulaye Dia? Bu nu àndee dinaa la xamal tuuti ci kan mooy kooku. Abdoulaye Dia mi ngi gane àdduna ci atum 1967. Gannaaw ba nag moom di doom ci ki nga xamante ni moo di El Hadj Omar Dia, naka noonu ki nga xamante ni moo di kii ñu tudde woon Mère Dia. Moom nag ba mu door ci la commencé li nga xamante ne moo di njàngum alxuraan ca fële ca Kaolack. Foofee fa la jàngee ba mokkal. Gannaaw ba nag ca la jógee foofa ngir dugg ci li nga xamante ni moo di wàllum njaay ak jënd. Moom nag gannaaw ba lu toll ci 30 at ci la mujj na gis li nga xamante ne moo di sëriñ daaram. Waaye waxtu wa nga xamante ne gis na ko muy fanweereelu année ba, ca la ko tabaxal li nga xam ne moo di ak kër, naka noonu di ko jox dépense ak lépp loo xamante ne ma ngi am ci kër ga. Kooku moo di Abdoulaye Dia. Moom nag bokk na ci ñi nga xamante ni waaye royukaay la ci fii ci réew mi, ndax kat moom ci atum 1994 rek ci la commencé tabax li nga xamante ne moo di entreprise boppam, tuddee woon ko ci jamono moom ak ay rakkam ak i magam, tudde ko Dia et frère, ñu gën leen xam ci li nga xamante ne moo di Tela Force cay jamonoom. Moom kii di Abdoulaye Dia, 20 at gannaaw loolu ca la tabax li nga xamante ni moo di Sénico bi nga xamante ni ca Pikine fa la basé wu. Gannaaw ba nag ca lañ ko buub yóbbu ko fële ca Diamniadio ngir tuxal ko fa. Waaye ma nga dajale lu toll ci 500 ci ay emploi yoo nga xamante ni ma nga leen fay nekkal. Nekk koo xamante ni ku fonk lu jëm ci njàng la, ndaxte fu mu toll ñami ñaax lam leen di ñaax moo di lu jëm ci am njàng ak jàngale. Moom nag ci atum 1986 ba 1987, gannaaw ba nga xamante ni réew mi dëgëroon na ci moom, mu ni wan faaw mu dem fële ca Gàmbi ngir kat xool nu nga xamante ni dina ca mën a yaxantu. Waaye ba mu demee fa Gàmbi, moom Abdoulaye Dia ca la gis ni yëf ya doxul. Dafa mujjee dem ci tefes gi nga xamante ni moo nekk fële ca Gàmbi, di dem di defar ay jën, bu ko dajalee lakk ko def ko géej, indi ko ci réew mi di ko jaay. Naka noonu ci loolu ca la nekk ba ni nga xamante ni noonu la dellusee ci réew mi. Moom nag Abdoulaye Dia mbébétam moo nekkoon dem fële ci Italie ngir daan fa dooleem. Waaye gannaaw ba dépp ak visa gàkk ak ya ca aju yooyu yëpp mujjewul antu, mu mujj ni kat faaw ma toogaat fii ci réew mi. Moom nag Abdoulaye Dia ca la gis ni kat entreprise yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi kat faaw mu jéem leen a gam-gamale. Booba nag ba muy jógee fële ca Gambie mi ngi amaan lu toll ci 130 000 francs. Ca la nag buubi bagaasam dem fële ca Tambacounda ngir tàmbali fa li nga xamante ni moo di yaxantu. Fa la dem daaj fa taabal di ko jënde ko lu toll ci 3000 francs, commencé nag di jaay ak jënd, jënd yu jaay yu sewi commencé nag di ca nekk. Moom nag la ko yëkkati moo di atum 1989 ci atum Sénégal ak Mauritanie, mu di xeex bu métti bi nga xamante ne amaan na suñ digg ak ñi nga xamante ne ñoo di waa gànnaar, waralan boutique naar yu bëree bëri daal di tëj ba dem. Moom nag mu ni kat xawara faaw ma tabax wala ma defar li nga xam ne moo di ab boutique. Booba nag ca la nekk ci boutique. Nee na moom bokk na ci ñi jëkk am boutique booba ci réew mi, ndax kat jamono yooyu ñi nga xam te ñoo di naar yi ñoo amoon ay boutique. Moom nag ca la nekk ak coono yu métti yoo xamante ni moom daan na ci nekk, ndax kat nee na daan na yeewu wala chaque jour lam daan yeewu moo di 4 heures du matin ngir mën a sol li nga xamante ni moo di mbuusi kaani yeeg mbuusi yépp yi nga xamante ni moom la war a defar. Naka noonu ci 4 heures googu ci la daan dagg li nga xam ne moo di beurre yi nga xamante ni bu xëyee waa moom la daan jaay. Noonu ci la continuer, ci la continuer ba atum 1992 mu ni kat xaaral ma defar grossiste. Comme moom moo daan jël di yaxantu, moom moo mujjee di distribuer. Ci la continuer ci loolu ba atum 1994 ci la nekk nag ki nga xamante ni moo di ku yëngatu ci wàllum import ak export. Ci la importé li nga xamante ne moo di warga, ñu gënoon koo xam ci Tela Force. Mu nekk ca nag, ca la nekk ba ni nga xamante ni noonu la amee entreprise boppam bi nga xamante ni moom la créé moom ak ay rakkam ci atum 1994. Moom Abdoulaye Dia tuddee woon ko li nga xamante ni mooy bu bees bii tudd lee di Sénico. Moom Abdoulaye Dia gannaaw ba ca la tàmbali nekk ci li nga xamante ne moo di Sénico ba jamono ji wéyale li nga xamante ni moo di ab liggéeyam, ndax fortinam foo ko jé wee foo ko gam-gamale weesu na ko, ndax ñu bëri bëri ñu ngi naan fortinam mi ngi toll ci 190 milliards. Yal na Yàlla xeeb doole.
Moom nag nekk koo xamante ne ku simple la. Chaque année gis ngeen li nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi, mu di Grand Prix Sénico bi nga xamante ne chaque région dinañ fa dajale ñi nga xamante ne ñoo fay génn, ñu def championnat, ka fa gagné nekk finaliste ñëw ci Dakar, ñu war a dajale ñëpp. Te ñooñu ñëpp ku ci nekk la ngay sol moo la koy fàggul. Naka noonu daara yu bëree bëri tamit moom moo leen di fàggul la nga xamante ne moo fay nekk. Naka noonu Grand Prix Sénico boobu ak li nga xamante ne mi ngi ko fi def ak lii nga xamante ne moom la defaat ci alxuraan, nga xam ne buñ ci doon lim da ngay sonn, ndax nee naa la am nay daara, naka noonu tabaxi jàkka, naka noonu dimbali ay nit, naka noonu dimbali nit googu dama cay taxaw. Ndaxte ci at wi mi weesu gis ngeen li nga xamante ni defal na ko fi, mu di coow li séqan digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ca quartier Daaru Salaam, ba ñooñu jugoon ci ni kat ñoom moom parcelles yooyu. Ca lan dem yoon nekk ca ak ñoom DSCOS yéeg ak wàcc, ñu dem ñoom dem ci tribunal. Premièrement ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Dia gagné ko, deuxième fois Abdoulaye Dia gagné ko, troisième fois ca la dem ci presse bi ngir di ci wax. Abdoulaye Dia nag ca la dem toog ak ñoom table ronde, gannaaw ba nga xamante ni kii di kilifa bu Y'en a marre nekkan na ca di ca dox digganteem ñoom ak ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Dia. Abdoulaye Dia ca la leen xamal ni ñu reconnaître ci ni kat moom këram, moom parcelles yooyu yëpp, ndax kat moom yoon may na ko li nga xamante ni moo di autorisation. Njaboot googa amaan ay jaaxle ci ni kat nees di def ngir mën a jóge foofu, ngir mën a toxu ji feneen ci ñooñu nga xamante ni ñu toll ci 445 ci ay kër yoo xamante ni jamono yooyu ñi ngi woon foofu ca fële ca quartier Daaru Salaam. Gannaaw ba nag kii di Abdoulaye Dia ba ci kii di kilifa bu Y'en a marre doxee ngir yëgal ko ñooñu seenu mbébét, ca la jël lépp teg ko ci suuf, mayaat ñooñu ñëpp, jébbalaat leen kër yooyu, ndax kat la mu bëggoon moo di dëgg gi feeñ ci ni moom li nga xam ne moo di parcelles yooyu yépp nekk fee ca Daaru Salaam. Ca lan d'accord ci loolu, mu may leen léegi xam ne kër yooyu la. Gisal ngeen conférence de presse bu rëy bi nga xamante ni waa quartier yooyu def nañ ko, nekkoon ko jàmbaare, ndax loolu lépp mënan na koo cee bañ a fekk, ndaxte ci même moment boobu ca lañ doon toj ay kër ca Mbourkat ca fële ca Thiès, ci ay père de famille yoo xamante ni dañ doon yaxantu rek. Nekk exemple ci réussite, ndaxte ma nga tàmbale ci dara, tàmbale ci jaay géej ak keccax, jaar ci jaay taabal, door a yéeg ci jaay kafe ataaya, door a jàll nag ci li nga xamante ni moo di nekk grossiste. Gannaaw ba nag ca la nekk ci defar li nga xamante ni moo di mbir yoo xamante ne ci réew mi lañ koy fabriqué, moo di industrie agroalimentaire yi nga xamante ne moom Abdoulaye Dia moom la defar. Ñu mën a caalim lii di Zadida, moo xam ca mayonnaise ma ak ci beurre bi, naka noonu li nga xamante ne moo di Delia, Alip, Lakle, naka noonu Kadi, bouillon yépp ya ca aju, naka noonu Tela Force gi nga xamante ne moo ko mujjee moomal boppam. Nekk koo xamante ne moo doon jàppale li nga xamante ne moo di daara, ndax kat lii di concours bu Sénico, waxtu woo xamante ne am na ñi nga xamante ne ñoo gañe dinañ jot lu toll ci 20 million, ba ka ca gën a néewle di toll ci ay lu mat 5 million gën gaa néew. Nekk koo xamante ne tamit chaque année dina xool ki nga xamante ne moo di ndey daara gi nga xamante ne moo gën a siiw, moo gën a jubal ci ñi nga xamante ne ñoo di ñu tuddee ndey daara. Kooku nag dina ko jox lu mat 2 ci ay millions. Naka noonu meilleur daara ci réew mi dina ko xool, dina leen xool, jox leen lu toll ci 2 ba 7 ci ay millions ñoom itam. Naka noonu ñi nga xamante ne ñoo di sëriñ daara yet dina leen taxaw. Naka noonu daara ju ne dina am loo xamante ne dina ko fa yóbbu, moo xam ci ceeb la, moo xam ci diwlin, ak it yeneen ci ay mbir yoo xamante ne dina ko fa yóbbu, ak it ci ay koppar yoo xamante ne dina ko yóbbu ci daara yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi. Nekk ku doon kuy jàppale daara ci lu bëree bëri, ndax gannaaw li nga xamante ne moo di prix Sénico bi nga xamante ne mi ngi fi am, ca la xoolaat ci xam ni kat li nga xamante ne moo di concours international yi faaw ñu jug ci. Ca la defar wala tabax li nga xamante ni moo di maison du Coran bi nga xamante ne ma nga fee ca wetu entreprise am ba fële ca Diamniadio, ngir juppe ko ñi nga xamante ne ñoo leen war a former ngir ñu war di dem ci concours bi nga xamante ne moo war di am ci réew yeneen yi, moo xam ca Koweït la, moo xam bay am ca Dubaï, ak it ba nga xamante ni moo war a am ci Malaisie. Yooyu yëpp ñooñu foofee lës leen di former. Ci noone ca lañ wéyee ba nii nga xamante ni noonu lañ ci gañee ci atum 2022 gii, soxna Ndate Cissé door a gañee li nga xam ne moo di Nekk première ci lii nga xamante ni moo di concours ba doon am fële ca Dubaï, nekkan boo xamante ni ñu bëri bëri ña ngi fa woon. Mu di lu rëy loo xamante ni ci loxoom ci la yooyu yëpp daal di amee, ndax kat musta bàyyi daara, naam nituk daara la, musta teg tànkam ci li nga xamante ne moo di école. Waral liggéeyam bu rëy boobu ak it ci lii di entrepreneuriat ak li nga xamante ne moo di industrie agroalimentaire, waral yéenekaay bi nga xamante ni moo tuddoon Regard génne ci septembre 2019, def ko titre, def ko à la une ci yéenekaayam, te moonte ñeneen ci ay nit ñoo ngi fi woon. Ba mu ko publier ca la am loo xamante ni tegal na ko ci ay kàddu, mu ni ko lan: Abdoulaye Dia, le PDG de Sénico, l'irrésistible ascension d'un capitaine d'industrie. Te moonte kooku tegul tànkam ci li nga xamante ni moo di bangi l'école, waaye kat li nga xamante ni moo jaarale ci moom moo di li nga xamante ni mooy góorgóorlu, jubal, dëggal, te it topp na nga xamante ni loolu la war di def. Ki tàmbalee ci 130 000 ba egg ci ay milliards, nekkaat leneen, moo xam la nga xamante ni moom lañ wax ci ay baax baax la xewan na digganteem ak ñi nga xamante ni ñooy waa quartier Daaru Salaam ca fële ca Tiwaawoon Pël, ak it loolee nga xamante ni moom la leen defal ci verdict ba mu amee ci 5 hectares yooyu, ngir ni moom moo ko moom, mu jëlaat lépp ngir mayaat leen ko, nekk royukaay, ndax ñu bari bari ñu ngi fi ñooy wër te naan daara yi sonn na, te mu see su la gis ñu jàppale ko. Ndax xoolal lu toll ni prix Sénico, kenn nit war ko financer à 100%, te moonte ñeneen a ngi fi ñu ko ëppale fuuf, musuñu cee xalaat, musuñu cee wax, musuñu jëmal seen ŋaññi sax lu jëm ci mbiri daara. Dem nañ ba ci année yi weesu nga gis ay ministères yoo xam te ni lan fi nekkoon moo di wër ci mbedd yi di jël ñi nga xam te ne ñoo di way daara yi di leen dugalaat ci yeneen ci ay mbir. Ñu dem ba fi ne nii la waroon ci li état waroon di def mu di leneen lo nga xamante ni moo di defal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci way daara, comme ñi jàppale nañ leen ban génn, defal leen lu jëm ci formation professionnelle ak it caaju naam ña ca, waaye la ca des bari na lool. Kon kii mooy Abdoulaye Dia, tàmbale ci 130 000 ba egg ci ay milliards, di employé lu mat 500 ci ay nit gën gaa néew, nekk entrepreneur, bokk ci ñi doxal li nga xam ne moo di économie réew mi, bokk ci ñi nga xam ne tamit ñooy doxal mbiri daara. Yal nañu ko sunu borom fayal. Kon taxaw seetlu bi lii la woon, mu nekkaat beneen motivation ci ñu xam ne ñun ñoo mën a doxal suñu bopp, ñun ñoo mën a doxal sunum réew, te it dara du dox lu dul ni ña dëkk ca dëkk ba ñoo ko fa war a def. Kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.